Gisante woon benn waay. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waa ji nag jantal na, yaa ma gën a xam. Mu doxaan ma. Ma ne ah, comme que jantal na, naa si dugg. Ñu dem piscine, man ak moom. Waa ji summeeku noonu, def short cap, mais lu ma gis daal, ma ne waa, ma kontaan daal nag, gis naa ne affaire yi marqué na affaire yi noonu, xam nga ma dama bëgg ko Yàlla sàkk.
Ah, ku ko bañ xarit, waaw.
Léegi daal ma kontaan noonu daal.
Waaw.
Te après ñu war a gisante, mais waaye may bés bu ñu gisantee.
Waaw.
Ndekete waa ji daa xuuxaan, la ma doon gis ay xuur la. Ndekete dafa xuuxaan ba yàqu affaire yi de, comme sama baaraam bu ndaw bi la toll. May bés waay wàcc.
Non, réew ngeen. Non. Fatoumata, ñaareel bu perte bi tey moom yaa ngi liggéey. Ñaareel bi tey am nga njëriñ de. Tey moom ku wax dara balaa muy dem sax yow bloqué nga ko bu yàgg. Non, Fatoumata, tey moom yaa aaki moomu. Waaw, tey moom ñaareel bi dangaa am njëriñ. Yii yow yu baax na. Du buñ leen nee làmb leen. Bu ngeen xoolee tuba yu waa ji rek nga ne waa ji tubayam fees na, fekk lépp limon yàlla mën na ko fépp, lépp limon yi la. Ay limon yu diis ñun sérieusement luñ koy soxla, lu ñuy soxlaa ay limon yu diis. Ah, dafa mën ku nekk ak fa nga mënee.
Bés di mën na dul trop, mais Yàllaa ko sàkk. Xale bi bu la jàppee du la bàyyi.
Waaw.
Balaa mu lay bàyyi nga kontaan.
Waaw.
Man su ma waatee tey ne jël naa décision bàyyi xale bi, fekk jàpp naa ko ci ay duulam, te moom Yàlla daa dogal heure bu duulee ma jàpp ko. Mais bés di xale bu góor bi daal.
Oui.
Bés di, ça va?
Ça va et toi?
Ndax bés di man dama am benn problème.
Waa, lu xew?
Man sama far bi dafa mën a duul.
Waaw.
Chaque jour ak duul biñ koy jàppee.
Waaw.
Te boo ko jàppee du musa nangu ni moom moo duul duul yi. Foo jaar dina génne Foo jaar dina génne ay duulam.
Kooku vrai duulkat la. Waaw, kooku vrai duulkat.
Man nag saa yu ma nee dama koy bàyyi.
Noonu la noonu. Dafa mën ku nekk ak fa nga mënee.
Bés di mën na duul trop, mais Yàllaa ko sàkk. Xale bi bu la jàppee du la bàyyi.
Waaw.
Balaa mu lay bàyyi nga kontaan.
Waaw.
Man su ma waatee tey ne jël naa décision bàyyi xale bi, fekk jàpp naa ko ci ay duulam, te moom Yàlla daa dogal heure bu duulee ma jàpp ko. Mais bés bi xale bu góor bi daal.
Ii, góor gu caga man munuma, bu ma kenn andil góor gu caga. Sama borom kër daf may dóor waaye caga la ci kaw lal bi. Bu ma ko andil, parce que lu ma la mënti wax fii nga ma naan waaw, ma yàq fi sama énergie, joxe ci xol ak xëtër, nga ne ma tijjee sa gat gi foofu man, parce que man maa ngi demaat delluwaat ci sama sëy. Non, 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 seen jaar yi mënuma leen conseil.
Bi man ak moom lañ doon génn.
Waaw.
Jékki-jékki rek nga tànk bopp. May gis si ma iri ko ba mu ñëw. Maa ko dama lay macca. Mu tëdd sumeeku yaatal tànk yi. Fekk maa ngi nga sama toqukaar yi ko waaye ma daal di ko koy bomb rek ma yuuxu. Eh, yow dof dof. Yow looy def nii? Man ko ale boo gis am na tool depuis boobu ba léegi. Taati laa def góom. Mu ngi may tëkku nag fu nekk. Xaw ma lan laa war a def.
Alhamdulilah, man moo awma kaa, mais dama lay woo pour benn affaire boo xam ne damaa bëgg ku ma ko leeral quoi. Ah, allo.
Waaw.
Waaw, man nag awma jabar quoi. Mais yenn saa yi nii Yàlla dafa ma may daal saa yu xéwal. Mais man dama gis xale yi, maa ngi jégalu nag ci li ma la wax quoi, fekkee de la gëj. Soo dama gis xale yi nii su ma nekkee ak ñoom, damay toll benn instant boo xamante ni daal, maanaam comme niñ ko waxee position maam yi boo koy def nii, man damay gis ne xale bu jigéen bi day jéggi saa yi di ma xëcc ci boppam quoi. Man affaire boobu nag dama xamul lan la, maanaam loolu lan la carrément.
Ab ñu nekk si pour soxkante bi, waaye de maay bis moom dugalee yëguma dara.
Mu ngi mel ni nga jël usu xale rek daal di koy dugal.
Pourquoi?
D'accord. Man daal laa gis ci benn kaa laa demoon seeti. Xamante nañ bu yàgg sax, mais daanu sekk yooyu noonu. Léegi ma dem seeti ko, foogoon gaañi moom mu ngi koy gembaale lu rëy. Nekkite waaji de li ma yor sax bu ko dugalee doo yëg dara. Ñu kii kii ba si yàgg ma làmb làmb mu ne ma lan la, ma ne ko dara.
Privé bi léegi la 16 heures, dans 10 minutes ñu dem privé. Privé bi kay jot na la, privé bi jot na la, akamaa ci kontaan.
Ma ne ko dara.
Waaw.
Ma maccal ko, maccal ko lu yàgg. Affaire yi di jugul, foogoon naa ne su ma ko maccalee sax dina xaw a kii, mais dara. Mu ne ma non, su ma commencé kii rek dina kii, dina jug, dina rëy. Ma ne ko ah, baax na. Ay waaji noonu 30 ak moom ñu nekk si pour soqante bi, waaye de maay bis moom dugalee yëguma dara. Mu ngi mel ni nga jël usu xale rek daal di koy dugal.
Pourquoi?
Affaire bi tuuti. Te boo ko gisee moo maanaam sama baaraam bu mag bi
Tuuti comme naka? Waaw.
lu toll. Te waa ji boo ko gisee te wax nag dangay yaakaar ne kii tey bu la jàppee ba bay allo.
Si sama cousine bi mi ngi génn ak sama jëkkër.
Waaw.
Ba moom mu wàllu ko moom tamit.
Waaw.
Feebar bi.
Waaw.
Man dama ñibbi si fii parce que sama yaay dafa feebaroon.
Waaw.
Bi ñëwee lañ ne diw dafa feebar. Ma ne ah, fekk bu pare woon na stage ba ñëw fii. Ma ne ah, kooku lan moo ko war a feebar? Ma dem seet ko, mais nanguwuñ ma gis ko. Ndeke moom wax na yaayam ba pare ne ko diw laa doon génnal, mais xamul woon na moom moo ko wàll, parce que moom ba tey xamul man li ma dal. Ma ñëw ci kër gi di wax ak moom, mu mel ni daal ku ma tëjal kanamam. Nangu woo maa wax lan, mais rakkam moo ne ma diw da doon génn sa jëkkër. Man ma xam ne sama jëkkër moo ko wàll. Ndeke sama cousine li mu nekk suñ kër yëpp mi ngi génn ak sama jëkkër.
Waaw.
Te yaayam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay.
Ah waaw, tëddee na sa jëkkër, wàll na ko sida bi kay. Yéen ñëpp fu mu ne nii ay sidéen ngeen. Waa léegi luy problème bi?
Daf ma décevoir ndax kooku comme rakk bu ma bokkal ndey ak baay laa ko jàppe woon.
Déception mënu fee am xarit. Tëddee na sa jëkkër, wàll nañ ko sida, loolu kay sa mbégte la war a doon. Wàll nañ ko sida, du bu beneen yoon tey dootu tëddateeg jëkkëru jàmbur. Loolu kay du kaa xarit. Naka pour man sax danga may andil que ne comme quoi ne sa wàllu cousine boobu, kooku du kaa xarit. Yow moom soigne-toi rek te bàyyi ko moom. Comme yow au moins dégg nga alxayri, moom déggagul ay alxayri, mu dem di tëdd ak jëkkëru jàmbur ba ñu wàllu ko sida, moom mooy am problème am jëkkër actuellement ni. Yow kay ton serpent est descendu. Lii du kaa xarit. Allo?
Allô, ma bestie.
Oui.
Ça va?
Ça va. Déggal loolu.
Billaay wallaay.
Waaw.
Xam nga man femme divorce laa.
Waaw.
Léegi nag dafa am benn xale bu yor wax ne man na moom dañ daan génn. Léegi nag man sëyi woon naa, léegi tax ñibbisiwaat suñu kër.
Waaw.
Léegi ma nekk sama place yaay di liggéey. Xale bu di góor bi dellu ñëwaat si man, bëgg ma.
Waaw.
Ma ne comme man ragalu ma, amul problème, naa nekk ak moom, nekkaat ak moom.
Waaw.
Te daal ma nekkaat ak xale bu góor bi di génn ak moom. Xale bu jigéen bi moo bëggee gisante ak moom.
Xale bu góor bi lan la, sa ex jëkkër?
Sama ex copain la.
Waaw.
Sama ex copain. Léegi bu ma bëggee gis, daf may may xaalis partout nag, lu nekk la may may.
Waaw. Ak mata yàggam.
Léegi nag su ma bëggee may day dàq jabar ji.
Day dàq jabar bi iri ma seen kër.
Ci kër jabaram la lay iri?
Ci kër jabaram, ci néegu jabaram.
Waay ndoo samba, waaw.
Ba ci néegu jabaram.
Ok.
Bàyyi ci Seydina Mohamed.
Rawal.
Maa moom ñu defante foofu lu neex. Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Yow daa xale bu góor bi. Su ma gisee rek jour boobu la ma gën a nopp.
Waaw.
Mu di ma defal lu ne. Nakate un jour bi may ñëw di ko seet si, rakkam bi gis na ma.
Waaw.
Te man gisuma ko. Comme man public lay jaayee, rakkam bi wax jabar ji ne ko sa jëkkër gis naa ko mu indi fii benn jigéen. Billaay wallaay taala, waxtu Yàlla wi.
Bàyyil waati xarit, gëm nañ la, continuer rek yow.
Mu ñëw. Voilà, léegi mu ñëw, mu ne ko xale bu jigéen bi xàmmewoo ko? Mu ne ko déedéet, xàmmewu ma ko. Xam nga jigéen Sénégal rek mus ya muy def ay zambla ba am sama numéro ci jëkkëram.
Waaw.
Moo message ma ne ma yow dégg naa saga nga dangay ñëw sama kër, affaire yi kenn xamut matadi. Xam nga jigéenu Tuubaa moom dañoo dang la ni.
Waaw.
Ma réew réewoon da goo xam ne tontu ko ne ko gis nga yow boo matadee ba sa jëkkër di jël jigéen di ko indi sa kaw lal. Naa mu ne ko dangaa manqué. Mère bu màgget bi doyow ñu la nga ne man caga la, mu ne ko caga bi sa jëkkër moom lay wër.
Waaw.
Yow safoo dara. Sa jëkkër mu naa saa yu mu seqee moom mu may ma ndeyam may ma baayam. Te tiim ma nag naa la yow safoo dara nag.
Waaw.
Billaay wallaay taala may waxee yow nii xale jigéen bi daa tas mu ngi seen kër.
Waaw.
Léegi nag jëkkër daf maa bëgg a takk, mën ko man moom duma dugg ci sëy bi. Ma ne ko sëy bi moom duma si dugg moom, xalaatuma ko. Mun ma affaire yi fexe nga ba sama jëkkër jabar dem ak tas nga sama sëy, kon dama lay takk naa ma ko naa ma ne ko déedéet, man duma la takk, duma sëy ak yow. May bisi daal loolu mooy cas bi.
Merci beaucoup et bonne continuation ah. Te dee utiliser lubrifiant bu doy, sinon aana bu yaatu nga ciy jëlee. Allo, allo.
Allo.
Oui.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Man daal kaalaa tàngoon.
Ma chérie, wax leen rek te bu leen wax kaalaa andi, éviter leen moo boobu wax moowu kaa, éviter leen ko wax.
Waa d'accord. Waa d'accord. Man daal laa gis ci benn gaa laa jëmoon seeti. Xamante nañ bu yàgg sax, mais daanu sekk yooyu noonu. Léegi ma dem seeti ko, foogoon gaaja moom mu ngi koy gembaale lu rëy. Ndekete waaji de li ma yor sax bu ko dugalee doo yëg dara. Ñu kii kii ba si yàgg ma làmb làmb mu ne ma lan la, ma ne ko dara.
Privé bi léegi la 16 heures, dans 10 minutes ñu dem privé. Privé bi kay jot na la, privé bi jay jot na la, akamaa ci kontaan.
Ma ne ko dara.
Waaw.
Ma col ko, ma col ko lu yàgg. Affaire yi di jugul, foogoon naa ne su ma ko maccalee sax dina xaw a kii, mais dara. Mu ne ma non, su ma commencé kii rek dina kii, dina jug, dina rëy. Ma ne ko ah baax na. Ay waa ji noonu 30 minutes.
Waaw Kinne yaa gaaw. Kinne nag waroo woon gaaw a saañ tuunu baayu naka Matar, xaw ma naka Matar ñaa. Ah, saañ nañ sa tuunu baay xarit, ma ne ko saañ nañ sa tuunu baay de. Sa tuunu waa kër yëpp saañ nañ leen. Waaw kay, ñëwal xarit.
Ak moom ñu nekk si pour soxante bi, waaye de maay bis moom dugalee yëguma dara. Mu ngi mel ni nga jël usu xale rek daal di koy dugal.
Pourquoi?
Fiir bi tuuti. Te boo ko gisee moo maanaam sama baaraam bu mag bi
Tuuti comme naka? Ah.
loo toolu. Te waa ji boo ko gisee te wax nag dangay yaakaar ne kii tey bu la jàppee nga bay. Allo.
Pas de allo, descend. Man ko pas de allo, épargne ma allo bi.
Waa privé, j'espère que yii du am. Waa privé moom, j'espère que ne seen question yi bu ñëwee dina doon question exclusivement biir néeg. Tey moom je suis absolument pas d'humeur. Boo ma xoolee xam ne je ne suis pas d'humeur, ndax kaayu ñàkk xorom rek laay jot actuellement. Damay xalaat ba ma waroon tëdd nelaw. Nelaw laa jóge ñëw toog. Yàq ay nelaw yu neex, bàyyi sama jëkkër ci lal bi ñëw toog pour live. Wóor na Alxuraan karim, kaa yi du ma topp ba ci privé bi. Barke salaatul fatiha. Ndax coupé privé bi ñëw dem toog, ragaluma loolu. Te du ngeen fay seen xaalis ba pare di soofal privé bi. Maa ngi leen di xaar waa privé. Question yi bëgguma beneen bu leen dévier. Na doon que question biir néeg rek ñu daal di féexal xol yi, parce que tey la samedi en plus, foog ne biir néeg yi neex. Foog biir néeg yi neex. Kon nag question yi préparé leen que des questions biir néeg. Bëgguma leneen. Ne me m'énerve pas. Kooku nee na ne me m'énerve pas. Yéen tam ne me m'énervez pas. Dama ne ne m'énervez pas de ne me m'énervez pas. Merci, ñëwal xarit. Allo?
Merci, naka moom?
Ça va et toi?
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Dama doon wax ne dangaa rafet bu bëgg dee, macha Allah, ni nga mel nii bu ko changé. Kontaan nañ ci yow, yaa ngi tekkaay ci axe. Kon dama wàccal ci suuf, loolu laa bëgg.
Duma la wax, dama lay wàccee rek xarit. Allo?
Allo, may gis ni.
Oui.
Waaw, man dama fay sama abonnement ba pare, léegi nag musuma dugg si live privé. Après ma doon laajte comment faire pour dugg si.
Xarit, gis nga bu ma coupé live bi nii.
Waaw.
Incha Allah. Su ma taalaatee, xam damay coupé bi automatiquement, ma taalaat privé boo xamante ne boo fayul doo ko gis.
Waaw.
Yow mi nga xam ne fay nga, duggal sama chaîne rek, di nga gis live bi automatiquement.
D'accord, merci beaucoup.
Amul rien à faire, yow toogal rek di seetaan. Bu ma leen nee maa ngi coupé bii ñëwaat, xaar ma, damay coupé automatiquement, taalaat beneen live boo xam ne ñi fay rek ñoo ko mën a gis. Yow boo fayul sama live privé doo ko gis. Mu ngi noonu nag. Yow boo toogee, bu ma coupé ay 5 minutes yooyu, bësal rek xarit sama chaîne. Boo bësee sama chaîne rek, TikTok dina la woon live bi. C'est facile. Ii ni ma yàqamtee dem, musuma yàqamtee nii dem live privé. Je te jure sur ma vie. Xam naa ne au moins foofu mooy dàq, parce que comme foofu biir néeg la, parce que comme foofu man la, waaw, loolu daf may ñor, affaire biir néeg yi daf may ñor, moo tax dinaa yeewu nelaw gi léegi ma yeewu. Allo?
Allo, oui, Bessi.
Oui.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Dellu ziar, ma chérie.
Mën ngaa dindi appareil bi moom la tuuti.
Waa.
Nga pare ne saa yi dangay yeewu sa xol du neex daal.
Waaw.
Déglu nag.
Waaw.
Yenn saa yi mbir seytaane daf koy def ak yooyu. Moo wax la ne man nag nekkuma ci privé bi, mais balaa ngaa commencé privé bi, su fekkee am nga njàpp nga tari bismillahi rahmaani rahim, qul yaa ayyuhal kaafiruun, su fekkee mën nga ko, nga tari ko sept fois. Après nga raay ko ci sa yaram. Su la neexee tam def ci ndox daal di raay ci sa loxo yi noonu ak sa kanam. Te balaa ngaa toog a tëdd live tamit, ci boo ko mënee nanga ko tari bismillahi rahmaani rahim benn yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruun sept fois. Maa ngi jégalu bu baax nag. Merci. Yaa ngi ñu bégal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci à toi. Collé de moo nekk sama kër ba xam ne ah sama xol neexul. Collé moo nekk sama kër. Collé nag dëgg la, gisaanekat nga si. Je pense que ne yow Yàlla dalaa may. Yooyu nga ma wax yëpp dégguma ci dara parce que téléphone bi teguma ko sama nopp. Franchement dégguma et ça m'intéresse pas. Ça m'intéresse pas ce que tu dis. Allô?
Oui, bonjour.
Man tam nga jéggal ma, dégg nga? Waaw kay. Oui, bonjour ma chérie.
Ça va bien.
Ça va et toi?
Mën naa joxe benn application bi permettre nit ñi ñu mën abonné sans carte.
Waxal.
Keyzen la, Keyzen.
Keyzen.
Waa, Keyzen application virtuelle la.
Waa.
Voilà, buñ demee dañ koy télécharger rek App Store wala Play Store.
Waa.
Voilà, boo xasee ba def dépôt 2000 francs, da ngay am sa carte bancaire normale, comme ça di nga mën ñëw Voilà.
Du dégg nga. Keyzen moom nu ñu koy bindee moom?
Keyzen.
Hmm.
Dégg ngeen, xawma application bi nag. Mais nee na mu kii bind na ko, mu ngi noonu, ñooñ di ko bind Kaizen. Testé leen yéen ñi amul carte, sonal ngeen nu, fatt ngeen nu. Xoolal nu mënul abonné ñëpp. Xoolal ñi yor seen carte ñëpp, gis nga ñoom Dieyna, ñoom Peyron, xaw ma naka Perron, ñoom ñii ñëpp ñu ngi abonné seen bopp. Yor sa carte dafa neex jamono jii ñu toll, 21e siècle. Yow mii dong yaa amul carte bancaire, yow mii Collé. Ñëpp am carte bancaire te dafa neex nga yor sa carte bancaire chaque, bilaay ak a neex, bilaay chaque mois nga fayal sa bopp. Doo fi soxla nu, doo soxla Kura, doo soxla Xadi Dambal, doo soxla Awa Dupont wala Salbatus. Da ngay jël sa carte ba pare yor carte ci jamono bii moo neex, wóor na Yàlla. Foo dem jël sa carte, bañ nañ ko ba léegi ak na ko ak iPhone yi mu gën a neexat. Da ngay enregistrer sa carte, boo demee doo soxla sax di génne sa carte bancaire. Loolu moo xewi. Man sama code secret sax xamatuma ko, foog ma dem ci application bi xool. Mais dem di fay, nga bës deux fois mu jël sa empreinte rek, xarit, nga daal di jegel téléphone bi rek nga daal di fay. Jamono buy dox da ngay dox di ànd ak jamono, mais nekk jamono maam rek fekkeewu ma ko, damay duul, waaye xam naa jamono maam moom ngeen doon ay maam rek ci 21e siècle. Carte bancaire ni mu yombee am carte bancaire, trop facile à avoir. 2000 francs nga am carte bancaire. Chaque mois nga dugal sa Wave, nga dugal sa xaalis, sa 2000 nga fay. Abonnement live yi 2000 la, 2000, 2000, 2000 nga jël abonnement live 2000 un mois. Chaque samedi ñu defal la live privé chaque samedi, 2000 francs. Bàyyi leen sonal ngeen nu ba nu actuellement vacances la nekk, gis nga day obligé nu mu ngi vacances, mu ngi nii vacances la nekk, day obligé bàyyi vacances am ñëw di leen abonné. Yéen am leen yërmande, am leen xel. Bu yow boo ko mënul wala bu sa jëkkër, góor ñu bari am nañ carte bancaire, sa jëkkër mais jëlal kartam, jëlal kartam. Bul fàtte ni pauvre yi, pauvre yi fi ëpp ak ñu comprendre lool. Waaw, man moom damaa bëri ay pauvre, loolu moom c'est vrai. Man moom damaa bëri ay dukure, damaa bëri ay dukure. Yow xaaral, je te bloque. Muy jaay la ngir Yàlla kii, bu leen ko muté, bàyyi leen ma bloqué ko. Waaw kay, bàyyi leen ma bloqué ko, s'il vous plaît. Muté nañ la, c'est dommage parce que bëggoon naa la bloqué quoi. Waa kay, non moom mi, voilà, yow je te bloque. Voilà, nga sàcc tuuru jàmbur bi noonu. Voilà mes bébés, kontaan naa. Maa ngi dem privé tey kay moom privé kenn duma supplier pour dem privé. Laa ilaha illallah. Ii, alhamdulilah, live bi mu ngi mel ni 10 ans ci man. Merci Minata. Live baa ngi mel ni 100 ans ci man. Laa ilaha illallah. Non, suma yàkkamtee dem privé nii. Waa privé, gis nga bu ngeen ñëwee di ma andil question yu bizarre yooyu, bu ma leen xam nga nga dugg privé ba pare ñu bloqué la, tey lay am. Bu ma fi kenn andil question lu dul question biir néeg, bu ma ko kenn andil. Ku am beneen question denc ko ba beneen samedi. Tey moom que biir néeg, que biir néeg. Ku ma wax lu dul biir néeg, je te descends. Ragaluma loolu. Yéen ñi am carte bancaire, uti leen ko pour samedi prochain incha Allah, ndax nee naa chaque samedi damay live. 2000 francs ñëpp am nañ ko. Loo pauvre pauvre pauvre, 2000 francs yoo fayee par mois am nga ko. Boo ko amul nag, wax dëgg Yàlla, ba lundi bu soobee Yàlla ci live public. Merci beaucoup à mes modératrices. Merci nous ci abonnement yi ngay jëlal nit ñi, yàqal nañ la sa vacances. Merci Koura, merci Salbotos, Awa Dupont, sama doom yaay Khady Dambal, nuyu naa la yow tamit. Bisous naa leen mes bébés ñi doon tapoter, merci. Ñi fi nekkoon di seetaan, merci. À lundi waa Gétt Bay, le reste ba lundi. Waaw, dañuy am lundi ba samedi, dañuy toog ba samedi ñu bëgg a jël abonnement. Abonnement ci semaine bi nga koy wax nu mu jëlal la bu yàgg. Comme ça samedi bu jotee rek yow am nga sa abonnement, waaye da ngay toog ba samedi jot nga doogay sonal nu. Comme ça nu du mën a abonné ñëpp, gis nga ñeneen ñi ci des ba pare. Dem leen ngeen uti carte bancaire, dem leen ngeen uti carte bancaire. Wala je sais pas, Koura bu fekkee am na carte bancaire, comme ça yow ak nu ngeen kii ko séddoo ko. Koura, bu fekkee am nga carte bancaire, comme ça nu daf lay won naka ngay abonné lee ay nit. Comme ça yéen ñaar ngeen mën koo def, ngeen mën a abonné loo. Ah, Loolu de laa ci gis ba ñu décider dem utal seen bopp carte bancaire. Waa YouTube, remercier naa leen. Fatoumata, Fatoumata, tey moom dangaa joob moom, macha Allah, kontaan naa ci yow. Ñaareel bu perte boobu. Naka Ramatulaay Fatou, naka la diva Kiné, remercier naa leen ñu doon like, ñu toogoon di seetaan yépp, merci. Waa naka privé, venez avec moi. Waaw, kon kay nu na nu jàngalal Kura. Kura nee na am na carte. Jàngal wan ko naka la ñuy defalee kii, s'il te plaît. Nu Kura, nu na la wan, na la wan comme ça biir semaine bi moom bu jëlee, yow nga jël, comme ça dina permettre ngeen mën a jël le maximum de personnes, s'il vous plaît. Voilà, muy noonu. Ñoom dinañ leen wax ñaata la ñuy abonné lee, comme ça Kura ngeen envoyé ko message ci numéro bu ko xasee ba commencé rek, moom dina leen ko wax fii nii semaine prochaine incha Allah. Ñoom mënuñu jëlal nag tant que man nekkuma live. Man il faut ma nekk en live pour ñu mën leen a jëlal abonnement, mais bu ma nekkul en live duñ ko mën. Kon nag préparer leen, préparer leen seen xaalis. Ñi nga xam ne amuñu carte, ñi nga xam ne bëgg nañ carte, dem leen ngeen renseigné wu. Jamo ak kii application bi mu wax léegi, Wave sax am na, dégg naa kii carte. Kon loolu yëpp dem leen ngeen jege ñooñu, ngeen laaj leen nan la ñuy def ba am carte, ñu wan leen ngeen am seen carte bancaire. Même bu dee jàngoo, sa waa kër am na kenn ku jàng, kenn ki jàng noonu mën na la jëlal sa abonnement. Sinon nga xaar Kura ak nous semaine prochaine incha Allah, nous dina wan Kura, comme ça ñu mën leen lale, ñu mën leen abonné bu soobee Yàlla. Waa privé, maa ngi coupé léegi, ma taalaat, du yàgg, léegi léegi ma taalaat. Yow mi nga xam ne dugal nañ la privé ba pare, soxlawul def dara, toogal léegi. Boo duggaatee sama chaîne, génnal ci live bi ni bu ma coupé, génnal sama chaîne, nga duggaat, xaaral tuuti ma taal, nga duggaat ci sama chaîne. Boo duggee, yow mi nekk privé, di nga gis live bi automatiquement. Mu ngi noonu. Kon ba ci kanam, bisous naa leen, à lundi les autres, à tout à l'heure. Privé, préparez leen ma ay question yu doy waar wala nettali sa guddi bu doy waar, soit question bu doy waar, soit nga nettali ma guddi bi yow ak sa jëkkër benn guddi.